Tabarakallahu, yonent bi di yonent Yàlla Idrissa am na ko. Moo tax Yàlla ne innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafaanaahu makaanan aliya. Ñu ni ixtalafa alulamaau fi sababi rafaihi. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci lu tax Yàlla yëkkati yonent Yàlla Idris. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci, ñii wax lii, ñii wax leneen. Ñu ne dañu ko yëkkati yóbbu ko aljanna. Am na ñu wax loolu. Ñii ne déedéet, Yàlla daf ko yëkkati yóbbu ko ci asamaanu ñeenteel. Ñii ne déedéet, Yàlla daf ko yëkkati yóbbu ko ci asamaanu juróom-benneel. Ñii ne déedéet, Yàlla daf ko yëkkati yóbbu ko ci asamaanu juróom-ñaareel. Kon wa rafanaahu makaanan aliya, am nañu ne barab yooyu la ko Yàlla yóbbu. Mu mel ni solo nañu wax ni moom yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam ku farlu woon la ci jaamu Yàlla, ndax li daan yéeg ci ay tiyaaba yu mu def ci bëccëg bi ak guddi gi, bu ñu ko xaymaa valeur am dana ëpp wala boog mu tolloog li nit ñi muy dundal di def ci lu baax la ñuy yéegal, moom la ñuy yéeg, moom lay yéegal. Mu ngi mel ni ñu ne la nit koo xam ne lii fukki punkal di lekk ba suur moom lay lekk moom. Koo xam ne ndab bi fukki ponkal di tiim lekk ko ba mu jeex ñu suur, moom bu ko tiimee ndab loolu moom dong moo koy lekk. Xanaa kon du moroomu fukki ponkal yooyu. Loolu mooy misaalu yonent Yàlla Idrissa, la mu daan xëy di ko liggéey ci guddi gi ak bëccëg bi ci ay xeeti jaamu yu sell yu mu def ci digganteem ak boroomam, dafay tolloog nit ñu baax ñi mu dëkkaloon bu ñu jaamoo ci guddi gi ak bëccëg gi, seenug jaamu bu ñu ko dajalee na muy toll, malaaka yi di ko yéegal jaamu Idrissa dong ci bis beeg guddi gi noonu lay toll. Looloo taxoon malaaka yi ñee ko, looloo taxoon itam malaaka yi sopp ko. Cofeel googu moo taxoon malakul mawt, mooy malaaka mi nga xam ne bakkan bu génn àdduna moom la Yàlla yónni mu rocci ko, ak lu nit ña bari bari ak liy faatu ci bis bi ak ci guddi gi li muy bari bari yépp, malaaka moomu ñuy wax malakul mawt moom la Yàlla di yebal ruu gu ñu rocci rekk mooma ci kàttanu Yàlla ak ndigalam. Malakul mawtu bii am cofeel lool ci yonent Yàlla Idrissa ngir farlu gu mu farlu ci diine ak itam tabarkalla ni mu amee pasteef ci jaamu boromam. Mu daal di ñaan Yàlla moom malakul mawtu ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jox ma ndigal ma dem ziyaara ji yonent Yàlla Idris. Loolu daf lay wane ni, daf lay wan ni ndeke nit bu baaxee rek ñu baax ñépp sopp ko di ko ziyaare ji. Kon nag boo daggee sa paas ne damay dem Touba pour ziyaare ji, ndax ay nit ñu baax, ay jaamukatu Yàlla fa nekk, kenn sañu laa wax bul dem. Boo daggee sa paas itam jëm Nimzaat, wala nga dagg sa paas jëm Kawlax, wala nga jëm Tiwaawan, wala bu ci Ci barab yi nga xam ne ñu baax ñaa ko sos ba ñu xam leen, ndax wa ma sawwada al aqtaara illa rijaaluha. Bu ñu dee tudd gox yi, ña fa dëkk ci góorgóorloo tax ñu xam gox yooya. Misaal mii ci yonent Yàlla Idris ak malakul mawt joxe na ne nit ku baax ku ne jaadu na ku baax ni yow sol dàllam ñëw seet si la te Yàlla tax. Ndax am ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina tiitaroo jaam ya daan seetante te jëmmam rekk tax, dabu ak mbaax rekk tax. Sol nga sa dàll di génn, foo jëm? Man kat damay seeti sama mbokku taalibe bi wala damay seeti sama sëriñ. Loolu lu rafet la, lu diine digle la. Moo tax Yàlla ne ñooñu daan seetante te sama jëmm tax, bu ëllëgee danaa leen keral ci suufu arash, bis ba nga xamante ni bisu tàngooru kese la, ker amul fenn fudul sama ker. Ña doon seetante te sama jëmm tax, danaa leen keral ci sama ker ci suufu arash. Kon malakul mawt, Yàlla jox na ko ndigal ne ko duma tere benn jëmm ju jóg di seeti ku baax, duma ko ko tere. Kon nag jox naa la ci ndigal. Malakul mawt daal di soppeeku nit, yor jëmmu nit, daal di ñëw ci yonent Yàlla Idris. Yonent Yàlla Idris itam nekk ku baax, ñu nuyu ko, ñu jàpp, ñu jàmmasante. Tabaarakallahu, mu ngi ko fekk nag mu woor, ndax moom yonent Yàlla Idrissa ko dappatoo woon a woor at mi la. Waaw, moom at mu ne da koy woor. Kon nag ku saxoon di woor rek la. Loolu bokkoon na ci xeeti jaamu yi mu dëkki woon. Waaye nag yonent bi soppuwul kuy woor at mi. Waaw, ndax soo masaana wax ne damay woor at mi yépp, mu ne la koor ba ca gën mooy bu yonent Yàlla Daawud, dafay woor bis dog bis. Kon Yàlla, kon yonent bi soppul woon bu Idrissa, waaye wante bu Daawuda la soppoon. Kooruk yonent Yàlla Daawuda la yonent bi gënoon a sopp ka kooru yonent Yàlla Idris. Nemmeeku ne yonent Yàlla Idrissa mi, saa bu masaana woor ba waxtu dog jot, neeneen dana am malaaka mu ñëw indil ko ñam yu jóge àjjana. Kon mën nga wax ne fonde bam daan doge ak kafe ga ak mburu ma, malaaka yee ko daan indi jële ko àjjana. Loolu nag feeñoon na ci jigéen ju sell ja, te moo di Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam, ba mu nekkee ca mihraabam di jaamu Yàlla, Yàlla soppoon na ko ba léeg-léeg mu yónni ay malaaka, malaaka yi indil ko ñam mu jóge àjjana. Moo tax saa bu Zakariya masaanu dugg ca mihrab ba, fekk fa ñam wu mu xamul fu ñu ko defaree, su ne ko foo jële ñam wi, mu ne ko Yàlla ma ko jox. Idrissa amoon na garaat boobu, amoon na itam boobu xeetu may, Yàlla defaloon na ko ko. Moo tax saa bu jant masaana so ba mu war a dog, la muy doge àjjana lay jóge. Wax na ne nag keroog ba ko malakul mawtu seetsee te waxtu dog jot, te xamul jëmm ji mu toogal nit la, wante njortam gënoon na rafet ci ne nit la, musul xam ne malaaka moo ko seetsi.
Musul xam ne li ko gane si malaaka la, waaye keroog ba muy dog jël na ca ñam wa jox ko, wante malaaka ma lekkul. Loolu itam di misaal ci yonent Yàlla Ibrahima. Keroog ba Seydina Jibril ñëwee ànd ak Mikail ak Israfil, wala waroon a alagi waa kër yonent Yàlla Lut ya, te ñu jaaroon fa doon ko wax ne ko sa soxna si da ngeen am doom. Alquran ne wa jaa bi ajlin samin. Mbaaxuk Ibrahima ak dabu ngëneel ci teral gan tax mu rey aw yëkk, mis wi ko ñëw tegal leen, ñu toog tàllalu ñu seen loxo, waaju ñu pour lekk. Mu ne alaa taakuloon, xanaa du ngeen lekk? Jaaxle googu suñu maam Ibrahim amoon, jaaxle googu itam la Idrissa am ci jëmm ji mu toogal. Mu ngi yor kanamu nit wante malaaka la. Seydina Idris alayhi salaam, ba malaaka ma bañee, njortam ñaaw na. Yonent Yàlla Idris jóg na ci saasi, commencé jaamu boromam. Malaaka mi daal di toog rek, nanguwut a dem. Keroog ñoo fanaan, wante guddi googu yépp Seydina Idris daf ko fanaanee naafila. Malaaka mi tàgguwul benn yoon Idris ne ko maa ngi dem. Ba Idrissa laaj ko, mu wax ko ne ko daal dama bëgg nekk ak yow ndax dama laa sopp. Ñu ànd bis tukki, ñu dem ba romb benn tool. Malakul mawtu daal di dugg ca tool ba, daal di wax yonent Yàlla Idrissa ne ko tey nga maa jox ndigal ma dagg ci meññantu tool bi jox la nga lekk. Seydina Idris ne ko yàlla na ma Yàlla musul ci may dugal ci sama biir alal ju lewul, man lu lew rekk te dagan lay dugal ci sama biir. Ne ko démb rekk lañ ma indil ñam wu teey wu jóge àjjana, ndax ñam wu teey woowu te dagan dama ciy teg ñam wu xaram. Malaaka mi gisaat ni kii kat li tax mu am martaba yu rëy yii du dara du dul rekk wattu gu mu wattu lu xaraam tax na Yàlla di nangu ñaanam, ak itam farlu gu mu farlu ci jaamu boromam. Def na 4 fan yoo xam ne ñoo ko ànd ñoom ñaar, te moo di malakul mawt ak yonent Yàlla Idris. Wante yonent Yàlla Idris taxul mu xam ndax kii malaaka la wala déet, waaye li mu nemmeeku ci moom wuute na ci wàllu doxalin ak natiiru doomu aadama. Mu daal di koy laaj moom yonent Yàlla Idris ne ko man ant, waaw yow yaay kan? Mu ne ko ana malakul mawt, man maay malaaka mi faat bakkan yi. Mu ne ko a anta alladi taqbidu al arwaax, ndax yow yaay kii nangu, yaay kii ñëpp ruux yi di ko rocci? Malaaka mi ne ko naam. Mu ne ko a anta indi munzu arbaati ayaam fa hal qabadta ruuxa ahad? Mu ne ko ndax yow malakul mawt yaa nekkoon ak man 4 fan yi yëpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax kon diggante bi jël nga fiiru nit, ndax bis bu ne du ñàkk ko faatu? Malakul mawt ne ko naam, qabadtu arwaaxan kathira. Mu ne ko jël naa ay ruu yu bari.
Mu ne ko: wa arwaaxul xalqi indi kal maidati atanaawaluha kama tatanaawalu luqma. Mu ne ko ruu jaam ñépp a ngi ci man, bool la rek ak super la bu ma Yàlla dëjël, fu mu jëm ànd ak moom. Ruu jaam yépp Yàlla jox na ma leen, ruugu ne jege na ma lool, ni nga jegee sa ndabu añ ba fu la neex tibb seex, noonu la ma ruu yi jege. Yàlla defal na ma ruu yi ci super boo xam ne aajewul may déplacé wu di sonn, ndax ba ma Yàlla wooyee ne ma dama la bëgg a wàkkiir ruuyu jaam yi pour nga leen di rocci saa bu seen àpp matee. Keroog ba ma ko Yàlla waxee, dama ne ko nit ñi bari nañ de, te itam gox yi dañoo sore, te nit ñi dajaloowuñu ci benn barab. Kon nag naka laa mën a jëlandoo ruux yépp? Yàlla ne ko yow doo jóg di dem ci nit ñi pour di jël seen bakkan. Yow bépp bakkan bu war a génn àdduna mooy jóg yommi yommi di dox ba agsi ci yow nga faat ko. Moo tax Yàlla ne: qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Yàlla nee na dee bi ngeen di daw, dee nee na moom du leen dàq, da ngeen di dajeek moom rek. Waaw, ah, ki war a dee ji France, noo def mu am visa. Waaw, noo def rek mu am visa, kenn mun ci dara. Waaw, yow ma fa warta dee kay, da nga góorgóorlu fu ne nga dugg fa, waaye doo am dara. Waaye ka fa war a dee ji moom, noo def mu am visa, bëgg am visa, bañ am visa. Waaw, ndax tabarkàlla noonu la ko Yàlla dogale. Moo tax ñu ne ku repp ak kuy tuxu kenn mënu leen a téye. Waaw, ku bëgg a tuxu ak ku repp kenn mënu leen a téye. Waaw, wax wax dem rek. Moo tax kon Yàlla noppal na malakul mawt ci jël gi muy jël ruux yi. Moo tax mu tontu Idrissa ne ko da ngay tiimee sa ndabu añ di tibb fu la neex, noonu lay tiimee ruu yi di jël bu ma Yàlla jox ndigal pour ma jël ko, parce que sañul jël benn ruuxu jaam te Yàlla joxu ko ci ndigal moom malakul mawt. Ah, coow li bari nag, coow li bari, ndax yonent Yàlla Idrissa foog na ne malaaka mi dafay ñëw pour jël si ruuxam. Ah, mu laaj malaaka mi ne ko: yaa malakal mawt, ajita zairan am qaabida? Ndax da nga ñëw pour seet si ma, wala Yàlla daf la jox ndigal pour nga jël sama ruux? Mu ne ko: jitu zairan bi iznillahi taala. Mu ne ko dama ñëw rek ngiru cofeel di la seet si, di la ziyaar si ci ndigalu Yàlla, waaye ñëwuma pour jël sa ruux. Foofu nag wax nañ ni Idrissa am na lu mu ko proposé, am na lu mu ko ñaan. Mu ne ko: yow malakul mawt, dama am aajo bu ma ñor. Mu ne ko aajo boobu lan la? Mu ne ko dama bëgg nga rey ma léegi, bàyyi ma ma dundaat. Dama bëgg nga jël sama ruux rek delloowaat ma ko, ndax boo jëlee sama ruux ba ma ñam wextanu dee, xam la ca nekk ci kéemaan, su ma dundaatee danaa gën a farlu ci jaamu sama borom.
Loolu la ko Idrissa wax. Malaaka mi ne ko: inni laa aqbidu ruuxa axadin illa an yadana Allahu taala bi. Mu ne ko sañu ma jël ruuxu benn jaam lu dul ba Yàlla ma ci jox ndigal. Wax ne ni Yàlla daal di déey malaaka mi ne ko jëlal ruuxam. Mu daal di jël ruux bi. Bu mu ko jëlee ba noppi, delloowaat ko ca. Ñi ne déedéet, daf ko jël ba pare daal di jooy moom malakul mawt, ndax doyalagul ci ànd bi mu ànd ak Idris. Waaw, xam nga ànd ak nitu Yàlla dafa am bànneexu biir boo xam ne xol baa koy yëg. Waaw, moo tax yonent bi daan wax ni mawtul aalimi fi lislaami salmatun la tansaddu ila yawmi alqiyaama. Yonent bi nee na boroom xam-xam bu génnee àdduna, nee na montagne bu xàppatiku la, kenn mënu koo fatt ba yowmal xiyaam. Moo tax bi malaaka mi jëlee bakkanu yonent Yàlla Idrissa, daal di jooy nag, daal di toroxlu, toroxlul Yàlla, ñaan ko ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan ma delloowaat ko ruuxam mu dund, ndax dama ko sopp te doyalaguma ci ànd bi ma ànd ak moom. Yàlla daal di koy dundalaat, jox ko ndigal ne ko dellool ruux bi ci moom, mu delloo ko. Malaaka mi ne ko: yaa axi, kayfa wajadta mararatal mawt? Mu ne ko: yow sama mbokk, naka nga gisee wextanu dee, te moo di sukuraat? Mu ne ko gën na metti xar mu ñu fees ba dindi der ba, mu des yàpp kese, ñu bàyyi ko muy dem. Allahu, loolu la ko malaaka mi wax ne ko: kayfa wajadta mararatal mawt? Noo gisee nag sukuraat ak wextanam? Mu ni ko xar mu ñu siddi, maanaam xar moo xam ne dafay dund, ñu fees ko, dindi der ba teg fële, bàyyi kook yaramu kese wi muy dem. La muy metti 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 metti, sukuraat moo ko gën a metti. Mu ne ko fa mararatuhu ashaddu minhu alf alf marra. Mu ne ko wextanu sukuraat gën naa metti xar mu ñu fees bàyyi ko muy dox te jëluñu ruux ga, muy dund, war a nelaw, war a ferenkulaayu, war a tabarkalla sukk, te lu mu def mu metti, su ko ngelaw rombee mu metti, ku ko riisu mu metti. Nee neen mettit boobu sukuraat gën na koo metti junni junni yoon. Loolu la Idrissa wax. Mu ne.
Malakul mawt ne ko: waaw, ak ni ma woyofalee rocc geeg ni ma amee yërmandeeg cofeel ci yow, ànd ak loolu lépp noonu la sukuraat mettee. Mu ne ko: wante Yàlla dana woyofal sukuraat ci ñennat ci ay jaamam. Teewul nag loolu danañ ci dikk, wante waxtaan waa nga continuer. Kon Idrissa mos na wextanu dee, delloowaat nañu ko ruuxam. Taxul nag mu doyal, ndax am na lu mu bëgg, waaye fi mu bëgg nag dana am fu mu ko jaar ba bam cay yegg. Yonent Yàlla Idris ne ko: yow malakul mawt, amaat naa beneen aaju ci yow. Mu ne ko: aaju boobu ban la? Mu ne ko: dama bëgg visiter safara, su ko defee ma gis ankaal ya ak axlaal ya, ma gis la fa nekk ci xeetu mbugal ak jéng ya fa nekk ak jaan yu bon ya fa nekk ak garab yu ñàng ya fa nekk ak dëttu yu bon ya fa nekk. Pour loolu man maa jàjj, ma gën a mën a ragal sama borom. Kon nag fexeel ba mu visiter àjjana, ba mu visiter safara. Malakul mawtu ne ko: sañu ma ko, xanaa ma ñaan borom bi. Bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla ne ko mën naa visiter safara. Mu dem ca malaaka moomu ñuy tuddee Malik, nga xam ne moom mooy garde safara. Ba mu demee, malaaka ma ubbil ko safara, mu daal di visiter. Mu visiter safara ba noppi, Idrissa am na ak malaaka mi. Bi ñu ñëwee ba agsi aljana ci bunt ba, mu ne ko: dama bëgg daal découvrir àjjana, seet la nekk ci biir, pour itam mën a xemmeem teraanga ji Yàlla di xaare ay jaamam ëllëg. Su ko defee mu mën a dolli nag sama jaamu ak topp gi ma doon topp Yàlla. Malaaka mi ne ko: xaaral ma ñaanaat Yàlla ndigal. Comme Yàlla moom nee na bu ko jaamam ñaanee mu may ko, malaaka mi ñaan ko, mu may ko ko. Ah, malaaka ma fa nekk nag, nga xam ne moom mooy bëkk néegu àjjana, Ridwaan lañ koy tuddee, ubbi leen bunt ya, ñu daal di dugg. Ba ñu duggee, yonent Yàlla Idrissa xool ba xolam sedd, mu bàyyi ay dàllam ci benn ci garabu àjjana ya. Ba mu génnee nag, daal di wax malaaka mi ne ko: dama bëgg jëli samay dàll ndax dama ko fàtte ci benn garab ci garabu àjjana yi. Malaaka mi daal di ko ne: waaw, demal jëli dàll ya. Mu dem nag toog, nangootu la génn. Ah, coow li bari, da ngay génn, mu ne duma génn, da ngay génn, mu ne duma génn. Ah, Yàlla daal di yebal benn malaaka pour malaaka ma ñëw nag àtte leen. Bi malaaka mi ñëwee pour àtte leen, dafa wax malakul mawti ne ko: waaw, bàyyi ko, li tax ñu laaj ko li tax mu wax ne du génn. Ah, ñu Laaj ko ne ko: "Waaw Idrissa, lu tax doo génn?" Mu ne: "Man dee naa, visité naa safara, dugg naa àjjana, te Yàlla dafa waxoon ni kullu nafsin daiqatul mawt, bakkan bu ne danga xëy mos dee. Mu ne comme dee naa ba noppi, Yàlla dundalaat ma. Yàlla waxaat ci Alquran ne wa in minkum illa waariduha. Mu ne amul kenn ci yéen ku dul jéggi siraat. Te man may nan ma visité safara, te bi ma koy visité jéggiwaale naa siraat. Te kat Yàlla wax na ci Alquran ne wa ma hum minha bi muxrajin. Jullit ña bu ñu duggee àjjana ba noppi dootuñu fa génnaat, xaalidina fiiha, fa la ñuy beel ba faw. Kon nag ndax moom am na sañ-sañu génne ma fii? Man dee naa, jéggi naa siraat, dugg naa àjjana, kon kay nan ma bàyyi fii, mooy sama kër." Foofu nag la Yàlla àddoo ne malaaka ya: "Bàyyi leen ko, inni qadaytu fil azal annahu min ahlil janna. Man kat atte woon naa ci azal, ci sama machia, ci sama choix bopp, atte woon naa ne sama jaam boobu di Idrissa àjjana lay dugg." Idrissa moomu la Yàlla wax yonent bi ne ko: "Wadkur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyya." Ñu ne Idrissa moomu